Ci la ko sët bi ko njëkk a wuutu di sëñ Mahamadou Mansour Lo, di doomi sëñ Mat Lo, taw sëñ Daam. Ginnaaw bi mu fi jógee, sëñ Bassirou Lo mi fi nekk tey mooy ab xalifaam. Kon daal loolu mooy kàddu yi nga xëy na may su ko tënkee ci barab bi. Waaw, xanaa kàddu yi moom, kàddu yi xam naa li ci jiitu mooy sant rek, ak itam gën a soññ suñ bopp ci ñu xam ne mag ñu mel nii, buñ leen di waxtaane ak di leen wane, wane wuñ leen ngir di puukareewu ak di wane, waaye dañoo bëgg ñu roy ci ñoom, bëgg a fàttali njàngaleem Sëñ Tuubaa, ndax ñoom ñëpp Sëñ Tuubaa leen defar te defaru lañ. Kon di leen fàttali dana tax ñun tam ñu xam doxin wu ñu daan dox, ñu mën caa roy, wane liggéeyu Sëñ Tuubaa. Ndax damay wax ne mag ñi, képp kuñ ci waxtaane, dañ jàpp ne keneen lañu waxtaane,